Ko defal. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an abdil qadim dhil hablil matin, sayxina wa wasilatina wa rajaina fi dunya wal axira, a Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen sargal, di leen sant ci jëf ju sell ju tedd ju màgg ji te lu war ci ñun. Liñ leen ci sant nag mooy boole gi ngeen ñu ci boole, te li ngeen ñu ci boole ngeen dàquñu ko fopp, waaye yéena ñu yiw wi ci nekk rek moo tax ngeen boole ñu ci. Ndax wax dëgg Yàlla, boo ko seetee ci wàllu war a ànd, yaakaar nañ ne at yi nga xam ne moom la ñu Yàlla jox xaw naa soranteeg yi ngeen yor. Kon bu ngeen nu xajalee ci seen biir, yéene la, waaye du maase ci war a ànd, du tolloo ci war a ànd. Waaye lu baax nag moo toll noonu, rawatina sëriñ bi muy bisu xasiida. Bisu xasiida nag wari su daa waxtaane leen dul xasiida rek. Te xasiida sax nag mënee su ko waxtaane ci ay at, mënee su ko waxtaane ci ay weer, mënee su ko waxtaane ci àdduna, ndax dafa yemul fii ci àdduna, xaju ci. Kon dañ ciy barkeelu rek. Moo tax ma leen di ñaan waxtu ngeen, maanaam minute yi nga xam ne moom ngeen ñu séddu daal, bu jotee rek ngeen tàll ñu loxo, ñu xam ne foofu la minute yi yem. Waaye waxtaane xasida mooy waxtaane Sëriñ Tuubaa, te ay jànkan ngeen, xam ngeen li ñuy wax wasf. Boo ko dee def, maanaam boo dee melal, boo dee waxtaan ci nit bokk, wala nga waxtaan ci jëmm, wala nga waxtaan ci lu mënti doon, dafa am ay charte yoo xam ne ñoo war a daje nga door a waxtaan ci la ngay wax. Loolu jiitu na ci li ngay waxtaan ci moom wala kay waxtaan ci moom, nga xam taarixam, nga xam taarixam, maanaam nga xam li ñuy wax date de naissance am, waaye nga xam itam fan la ganee àdduna, fan la sosoo. Loolu dafa bokk ci wasf. Waaye bokk na ci itam nga wax melokaanam, waaye bokk na ci itam nga wax jikkoom, waaye bokk nga ci moo wax jëmmam, dafa gàtt wala dafa njool wala dafa xees wala dafa ñuul. Waaye bokk na ci nga wax métier, muy lan lay liggéey, lan mooy jëfam. Loolu yépp xaju fi, waaye dañu wax ci ñaar rek ci yooyu. Ci ñaar yooyu tam lu gàtt lañ ciy wax. Dañu wax tuuti rek ci màggaayu xasida, waaye dañu wax tuuti ci njariñu xasida. Te yaakaar naa ne loolu mooy li nu ëppal solo, ndax bu nu xamee màggaayu xasida dana tax nu fonk ko, waaye bu nu xamee njariñu xasida dana tax ñu daw wuti ko. Te loolu rek mooy li nga xam ne moo nu yitteel ci waxtaan bi. Waaye ma joxe tuuti rek loo xam ne nii ni ma ko yéenee sama bopp laa leen ko yéenee, di ko ñaanal sama bopp, di leen ko ñaanal, di sàkku yéen ngeen ñaanal ma ko.
Mooy cofeel ci sëriñ bi. Yal nanu Yàlla may cofeel gu dëggu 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 wére wér ci sëriñ bi. Maa ngi leen koy ñaanal di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ma. Xam ngeen lu tax? Yàlla mboolem maqaamaat yi nga xam ne moom lañ koy jigéñe di ko jaamoo, man nga ne cofeel moo ci ëpp doole. Cofeel moo ci ëpp doole. Al mahabbatu as-saadiqa, cofeel gu wére wére wér, ku la raw ca kam la raw ci loolu la la rawe. Ci la taalibe di rawe ci sëriñam, ci la sëykat di rawe ci sëyam, ku la raw daal ci cofeel la la rawe. Ndax cofeel mooy waral topp. Lu yaatu la. Waaye li tax ma wax loolu rek mooy benn saxaabi yi dafa ñëw ci yonte bi saa salaam di ko laaj kan la bis penc. Yonte bi mel lu ko xaw a du mooyu, ndax la mu laaj dafa rëy nag, te la mu laaj dafa ñàng bis penc. Ku toll ne ab yonente nga di ko laaj lan la bis penc, nga xam ne yonte bi saa salaam tiit bis penc nee na moo tax ma teele bi jaaw. Ndax ba ko Yàlla ne fastaqim kama umirta wa man taaba maak, ni ma la digale jub jubel noona, mu nekk lu diis, ndax xam ne jub rek tax a mucc ëllëg. Yu demee nekk noona tiitloo ko ba tax mu teele bi jaaw. Borom maqaamaatul xariir yi wax na ko: waq on shayaa'i bi shayab wa dahru bi naasi xulab in daana yowmi li fatan fa fi xadin yataxalab. Ay musiba ak i tartar ak i xalaat yu bari dina tax nit gaaw bi jaaw. Alxuraan wax na ko de, nee na yow man xam de ku judd rek weex tàll ak bi jaaw ndax tiit. Waa ji ne ko di ko laaj bis pent, yonent bi saa sa ne ko loo ko waajal, lan nga waajal pénc ba di ko waaj ba di ko laaj? Mu ne ko xanaa sopp la rek, sopp la rek. Yonent bi saa sam ne ko al mar'u ma'a man ahabba, man mi nga sopp ëllëg maa yow ñooy dëkk àjjana. Waaw, maa ñu ndax cofeel gee tax. Cofeel googu moom la ñuy ñaan, di leen ko ñaanal, ngeen ñaanal na ko ñu am ko ci Sëriñ Tuubaa. Ndax ginnaaw al mar'u ma'a man ahabba moom, ku nekk ka nga sopp ngay àndal, ku ànd ak Sëriñ Tuubaa sa lépp baax. Ma andi ci rek tegtal ci ñaari way. Sëriñ bi dafa wax ne daani ila matxi nabi hubbu saatihi, daani ila matxi nabi hubbu saatihi alayhi salaamullahi maa xaas wala maa xustu ridwaana. Am na fenn fu mu waxaat ne daani li ixdaami xubbi, daani li ixdaami nabi xubbu zaatihi bu xubbi rahiman lam yasal qattu rahmaana. Sëriñ Tuubaa nee na li nga xam ne moo ma xëcc di ma woo ci may tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy cofeel gi ma am ci moom. Dana waxaat ne li ma xëcc di ma womat di ma ñoddi jëme ma ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy cofeel. Kon cofeel googu mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu gën a jige ñépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu joxe ci misaal rek, ñu joxe ci misaal rek ci Lamp Baabul Muridiina maam Cheikh Ibrahima Fall moo raw ñépp ci Serigne Touba. Mais lan leen cawee Serigne Touba? Cofeel, cofeel. Bëggul àjjana, ragalul sawara, bëggul lenn, Serigne Touba képp la bëgg. Ba sëriñ bi rëddee rëdd wa, xisa yooyu bokk ci xuraafaat yi de, xisa bu wér cëng la. Ba sëriñ bi rëddee rëdd wa ne fare yi ku ma fekk fi dem sawara, da leen doon nattu, da leen doon nattu. Ba maam Seex Ibra ñëwee dëgg ma sëriñ ba fere na ko, ah sëriñ bi nee na rëdd wee ku ko jéggi fekk ci biir dem sawara. Maam Seex daal daa mel dañ koo xabtal. Mu fekk sëriñ ba foofa, sëriñ bi ne ko xanaa li la fere wax li ma waxuñu ko, waxuñu la ko. Mu ne ko ah kay, ragaluma sawara, Yaakaaruma àjjana, bëgguma àjjana, ragaluma sawara rek laa bëgg. Kon mahaba moo ko yóbbu, moo ko jox daraja boobu. Moo tax mahaba boobu yal nañu ko Yàlla defal ci Sëriñ Touba nag laa wax, yal nañu ko Yàlla defal ci Sëriñ Touba. Ma dolli ci wàllu mahaba boobu bala ma ñëw ci xasida yi. Xam ngeen Yàlla dañ koy jaamu ci ñetti daraja, ñett ci ñetti dara la ñuy jaamu Yàlla. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëriñ Touba leeralal na ko. Yàlla dafa wax ne ku def li ma la digal, bàyyi li may tere, danaa la tab, maanaam ku def li may digle, bàyyi li may tere, danaa la tàbbal aljana, musal ci safara. Ah, wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne aljana neex na, waaye safara tàng na. Kon kay war nañoo jaamu Yàlla ngir bëgg àjjana ak ragal safara, am déet? Yàlla wëlbatiku ne jaamu leen ma, muy ndigal ba moom ndigal la. Waaw, buur ba toll ni Yàlla bu digalee wala su ko def. Kon ñaari maqaamaa ngi noonu. Kii na man kat damay jaamu Yàlla ndax damaa ragal sawara, bëgg àjjana. Kii na man de loolu taxu may jaamu Yàlla. Ginnaaw Yàlla mooy sama borom, mooy moom moom, te moo joxe ndigal ne nañ ko topp. Sa kilifa bu la digalee da ngaa war a def, séentuma ci leen, daal di jaamu Yàlla ngir topp ndigal. Baax na de, ñaari baax na, waaye bi gën a kawe mooy mahabba bi, sopp Yàlla gi. Xam nga ki nga xam ne daa ragal àjjana, maanaam daa ragal safara bëgg àjjana, su àjjana ak safara amul woon kon du jaamu Yàlla, ndax looloo ko tax a jaamu Yàlla. Ki jaamu ngir ndigal nag, bu Yàlla joxutoon ndigal du jaamu. Waaye ki ko ñetteel te mahabba moo ko wareel mooy ki nga xam ne bu Yàlla digle wutoon sax nañ ko jaamu, moom dana jaamu Yàlla ngir bëgg ko, ngir màggal ko. Boo demee ci Masaalikul Jinaan noonu ko sëñ bi leeral, muy ñetti maqaam yoo xam ne ci la nit kiy jaar di jaamu Yàlla. Loolu rek moo tax ma ne Yàlla nañu defal cofeel gu rëy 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 gu ñu am Sëriñ Tuubaa. Sëñ bi doon waxtaan léegi wax na ko ci xasida googu, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallam, booy wax wal dami wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaani li sanada. Nga xam ne la ko jiitu mooy mahat mahat mahabbatiyal muxtaara sayyidana hubbil maqaaniya wal ahlina wal walada. Mahat mahabbatiyal muxtaara sayyidana hubbil maxaaniya wal ahlina wal walada. Cofeel gi ma am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy suñu sang, far na gépp cofeel ci sama xol. Soppatuma soxna, soppatuma doom, soppatumay kër, soppatuma lenn, yonent bi képp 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 laa sopp. Loo tax Yàlla natt ko liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp tax mu bàyyi ñooñe moo xam ne soppuma leen ñenn lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sopp may njaboot, sopp may doom, sopp may kër. Yàlla ne ko kon Tuubaa ginnaaw soppoo lenn, yonent bi doo nga sopp. Yàlla nattu nga bàyyi Tuubaa, bàyyi soxna yi, bàyyi doom yi, bàyyi sëñ Mudu Mustafa, bàyyi sëñ Fallu, juróom-ñettaan nga nangam. Waaw, ku dem ba toll ci samp kër, commencé am ak njaboot, ñu tàqale sa njaboot 8 at. Ngeen xam ne Yàlla bañ ko tàqalee njabootam ak 8 at bi mu dikkaatee, ndax Yàlla dong nga ko waralan, Yàlla rafetaatal na ko geneen njaboot nga xam ne ñoom fi bàyyi woon ñu nekk ak seen njaboot, njaboot ga mu am amuñu ko. Xam ngeen ko de, xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa njaboot gi ko Yàlla jox ko kenn, moo gën a juble, moo gën a baaxle, moo gën a teddle, moo gën a màggale, moo ëpple. Kon loolu yëpp cofeel gi moo ko waral. Kon cofeel Yàlla nañu Yàlla def ñu sopp Sëriñ Tuubaa cofeel goo xam ne nii gu wér la, gu dëggu la, te it gu mu nangu la. Ñu ñëw ci xasida yi, ndax da ngeen ne sur na xasida. Ma wax leen ne leen xasida ñaari tombo yi laa ci jël, muy màggaayu xasida ak njariñu xasida. Wax ci tuuti rek nde kenn xamut ni mu toll. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne aktubu Naaxilan min allawxi wa min qalamihi wa fi hurufi lam amin. Pour nga xam màggaayu xasida, xamal ne alxuraan màgge rek. Boo xamee màggaayu alxuraan rek xam màggaayu xasida. Laa yamassuhu illal mutahharun. Alxuraan bala nga ko laal na nga jàpp. Lu dul donge bi ciy jàng ak sëriñ bi koy gàgganti. Bu dul loolu bala nga ko laal na nga jàpp. Te sax donge bi ciy jàng ak sëriñ bi koy gàgganti, bu dee jus lañ ko wax, maanaam bu dee xaaj, waaye bu dee kaamil bi waruñu ko laaj te laabul, waruñu ko laal te laabuñu. Laa yamassuhu illal mutahharun, ndax dafa màgg, dafa tedd. Sëriñ Tuubaa ne te alxuraan mu nga mina lawhil mahfuus la jógee. Sëriñ Tuubaa ne aktubu damay bind. Fi'lu mudaari'u la. Al asminatu salaasatun. Temps yi ñett la: maat, mudaari, lamar. Fi'lu maat, fi'lu mudaari, fi'lu amr. Maat mooy loo xam ne nii jàll na, luñ def ba noppi. Mudaari mooy loo xam ne nii ba nga koy wax yaa nga ca wala yaa nga jóg jëm ca. Lamr mooy loo xam ne nii mustaxbal la ak seegut. Su ma la ne xum jógal, ba ma la ko wax jógagoo. Waaye Sëriñ Tuubaa ne aktubu, jëfandikoo fi'lu mudaari'u. Kon lépp lu muy bind rek, aktubu maa ngi bind man Sëriñ Tuubaa, naaqilan mbir mu may aja toxale li may bind mina lawhi, ci lawhul mahfuus laay toxal li may bind man Sëriñ Tuubaa. Aktubu naaqilan mina lawhi wa min xalamihi, daal ne wa fi urufi lam amin. Sama araf yi lu ma ci wax rek noonu la. Sëriñ Tuubaa nee na araf yi lu ma ci wax noonu la, ndax ca lawhul mahfuus laa ko jële. Màggaayu xasida. Mu ne isaa katabtu taza arsul maliki waxtasa bi tasbihi kullu malaki. Pour màggaayu xasida, aras, arsullaahi ak kursi yu lu koy yëngal muy baajewu di màggal, loolu rëy na de. Te Sëriñ Tuubaa nee na isaa katabtu, su ma nee cas xalima di bind, ars ngay jaayu ngir kontaan, aras ma ngay jaayu comme ni ngeen di bëngeer ci xasida yi bi ko Sëriñ Xaadim daaw léegi di yëkkati wala xadd karam naa bi, xol yu bari yëngu nañu, waaye ndekete xolu malaaka yi ak aras moo gën a yëngu suñu xol yi. Sëriñ Tuubaa nee na su ma bindee aras ma ngay jaay waanu ngir kontaan, waaye waxtasa bi tasbihi, malaaka yépp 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 dañuy sabbaal di màggal sama mbind ma Sëriñ Tuubaa. Ay waa ji la malaaka lu koy sabballoo, luy tax malaaka di yëngu di kontaan, loolu rëy na de, loolu rëy na, te xasida yi ñooy waral loolu. Sëriñ Tuubaa nee na karaamati xattu yaddi wali jasab azamahu bi rabbi bi xatti fan jazab. Daa am lu ñuy wax ismulaayil azam, ku ko yàlla jox loo ci ñaan yàlla defal la ko. Waxtu wee ko mayut, waaye kon dinañ ci xuus tuuti, waaye waxtu mayuñu ko. Muy ismulaay azam. Sëriñ Tuubaa nee nag karaamati xattu yaddi, sama karaama mooy sama mbindum loxo. Mbokk yi, lan mooy karaama? Fa maa yafi mujisata nabii yajuusu fi karamatil waliyi. Boo demee ci Masaalikul Jinaan fekk ko benn la, donte tur yi woote na ak ñi ko yore, waaye jëf jenn la. Bu ñëwee mujisa la, ab yonent la. Lan mooy mujisa te ab yonent? Mooy dañ koo weddi, ay nitam dañ koo weddi, ne ko nag gëmuñu ne ab yonent nga, léegi defal dalil, wanal loo xam ne tax ñu xam ne ab yonent nga. Su boobaa nag la muy def ñëpp dinañu xam ne lii ab yonent moo ko mën a def, waaye keneen mënu koo def ku dul moom. Dañoo xam ne lii fa yàlla la jóge. Loolu mooy karaama, loolu mooy karaama. Kallaamu dabil xat ata, jàngeen ko ci jës bu Sabun yu kallim dabbun yu sallim tayrun asim kasi dahay, jaa ngeen ko ci Mawaahibu Naafi. Xasida yëpp boo ci dem fekk ko ci. Yonent bi saasam ba nga xamee ne rëbb sàmm ba jàpp na mbëtt ma, ren di lonk ci ab goppam wala ak aw yatam, ba mbëtt may bëgg sig sax, yonent bi saa salaam di gaaral ak yonentam, mu ne ko lan moo may tegtal ne ab yonent nga ba ma di la gëm? Lan moo may tegtal ne yow ab yonent nga ba ma di la gëm? Waaye ku ne xam ne mbëtt bu dee dund sax baaxoo du wax. Waaye mbëtt ma ci boppam, mbëtt maa ne yonent bi man day maa ngi seede ci Yàlla ne yow yaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kalaamu dabbin xat ata fihi bi nassin sabata xaniinu gisin xat ata fi mujisaatil mukram. Sab yu ñu kallim dabbun yu sallim tarun kaasin kasu dahay sarhun tasiiru. Benn arab yi ñëw na, ah xam nga rek niñ koy waxee kaw kaw niñ ko doon waxee ba jamono am na jamono xam ne kaw kaw aman na. Même boo dee jàng fiq, boo demee ci téere fiq yi dañ lay wax ne la kaw kaw warta jiite taax taax, booba aman na, parce que booba civilisation bi demewul nii, média yeeg yëf yi tasaaroo fi ne ñëpp moom àdduna moom benn pénc la, ñëpp ci yem fi mu nekk nii. Waaye booba nag kaw ko aman na. Yonent bi saa sam ne ko ndax dangaa bëgg dalil buy wane ne man la Yàlla yónni? Mu ne ko waaw. Yonent bi saa sam joxañ garab gi ne ko wuy si ma. Garab gi baaje jëm di joor, yooyu reen génn, mu baaje jëm càmmoñ, yooyu reen génn, mu jëm nii, yooyu reen ba reen yépp buddeeku, garab ga di dox ak i caram ñëw ba ci kanam yonent bi saa salaam. Yonent bi joxaat ko ndigal, garab ga waaxuwaat noonee dox comme jëm nit ni doxee di watu ba dikk ci yonent bi saa salaam. Sëriñ Tuubaa ne sarxun tasiiru, garab ga dox na de ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mujisa la, waaye mujisa bi gën a rëy nag mooy alquran karim, ndax loolu yëpp jàll na. Mujisa bi gën a rëy mooy alquran karim. Pour wax rek ne maanaam li nga xam ne Sëriñ Tuubaa da wax ne karaamati xattu yat yi, sama karaama mooy sama mbindum loxo. Mbindum loxom Sëriñ Tuubaa day karaama, keneen mënu ko kuddul moom. Dama bëgg wax rek ne ginnaaw karaama ab yonent dong moo koy man, maanaam mujisa bu dee ab yonent mu ñu tuddee ko mujisa, bu dee wàllu ñu tuddee ko karaama. Karaama Sëriñ Tuubaa nag moom képp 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 mbindam mii amul kenn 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 ku ko man ku dul moom. Kon loolu karaama la. Moo tax mu ne karaamati xattu yat yi wali jasad asamahu, Yàlla moo ma jox ismullahi asam, muy turam bu mag bi nga xam ne loo ci ñaan mu defal la ko, boo ci jiñee mu jiñal la, boo ci ñoddee mu xëccal la. Mu ne daa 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 xilaami wa midaadi llaahu li fasri laa ilaha illa llaahu. Xam ngeen ne laa ilaha illa llaahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy caabi ji nga xam ne mooy ubbi lislaam. Bala ngay nekk ab jullit da nga koy wax, ñu wax kalimatu shahadat islam, kalimata shahadat islam, ñaari baate seedil islam muy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ Tuubaa nee na sama mbind mooy firi laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Maanaam mbootum laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah mi ngi ci sama mbind. Boo jëfee ko mbindam Sëriñ Tuubaa am mbootum laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nee na ilaa tawaalifi yaqudullaahu asraara laa ilaha illallahu. Ci sama taalif la Yàlla def mbootum laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu ci màggaayu mbind mi la. Mu ne li xalami ihtisaasu arsillaahi maa ibaaxi kulli jaanillaahi, li xalami ihtisaasu arsillaahi maa ibaaxi kulli jaanillaahi. Waxan naa ko, waaye bii da am lu mu ci doon lu mu waxan ci way wee. Dafa wax ne arasu Yàlla sama mbind koy yëngal, waaye képp koo xam ne ni caaxaankat la, fokkat la, boo bëggee mu sori la, jëfandikoo xasida. Boo dee jëfandikoo xasida da ngay mucc ci képp kuy caaxaan ak képp kuy fo ak képp kuy nekku ci lu dul dëgg. Dañ lay daw, dañ lay ragal, dañ lay seexlu. Maa ibaaxi Kulli jaanillaahi. Loolu ci màggaayu xasida la. Mu ne walay am daahi jaaltaka jihaad kulli mujahidin hadita sattihaad yaa man midaadiya jaaltaka dima man mahu qad shahidu min xudama. Yaakaar naa ne way yooyu miin ko, ndax miin ngeen ko lool, ndax yéen a ngi jàng Nuuru Daarayni. Mu ne sama mbind man Sëriñ Tuuba daa ji bu ko waxee ak xalima gi mbind mee tax wala am daa wala am daahi jaalta ka jihaad. Sama daa ji tagg yi may ciy tagg yonent bi saa salaam muy matx yi, ndax xasida yi ñaari wàll ci bu jëm ci yonent bi saa salaam muy matx yi ak salawaat yi. Am na shukriya, am na munaajaat, xasida yoo xam ne nii sëriñ bi da ciy sant Yàlla, am xasida yoo xam ne da ciy diyaaleeg Yàlla, waaye am ci xasida yoo xam ne nii da ciy tagg yonent bi saa salaam, am ci yoo xam ne day julli ci yonent bi saa salaam. Mu ne nag tagg yi may tagg yonent bi saa salaam, xasida yi nga xam ne dama ciy tagg yonent bi saa salaam, dooleem ci li nga xam ne rek lu mu ci mosal la, ne doole ji kenn xamul nu mu toll, waaye li mu nu mosal ci doolee xasida yi nga xam ne ci tagg yonent bi saa salaam. Mu ne képp ku mas a samp ab xare di jihaad, moo xam ab yonent la, moo xam waliyu la, moo xam nit ku baax la, waaye ku mas a jihaad bi anwaa'iha, ci mboolem xeeti jihaad yi nag, ndax jihaad dafa bari xeet, du caagee nag dajeeg noonu xeex ak ñoom rek mooy jihaad. Am na koo xam ne jihaadu nafsi, am na koo xam ne jihaadul maali la, ci alalam lay jihaad. Sëriñ Tuubaa nag nee na sama xasida yi ma tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla danga ma koo defal mu mel ni jihaad ak képp ku ma sa jihaad. Mu ne yaa man mi daa dee jaalta kaddima man mahoo qad shahido min xudama. Yow Yàlla yaay ki nga xam ne sama daaji, nee naa la bu nee daaji wala xam ne gi mbind mi la wax, xasida yi la wax. Yow yaa def sama xasida yi mu foora foora foor ba mel ni darate ña doon jihaad ànd ak yonente yi, ñi doon jihaad ànd ak yonente bi ñu toor seen deret, seen deret jooje la muy foor foor. Sëriñ Tuubaa nee na sama xasida yi noonu la mel ci fooraay. Kon loolu lu tuuti la ci màggaayu xasida yi, waaye pour ñu soññante ci suñu biir, bu ñu ko waxtu may ñëw tuuti ci njariñ yi. Mu ne wajal kitaabati ya min sal yawmi fawqa salaatin xubilat wa sawmi. Sëriñ bi de wax dëgg Yàlla, wax naa leen bi ma njëkk a wax ne la Sëriñ Tuubaa dafa wax ne bi may bind maa ngi koy toxale ca lawhul mahfuus, defu ko at tahaddusu bu ni'matillaahi la, mais du tafaaxur, maanaam Sëriñ Tuubaa bu mu ko defal. Te nag wax dëgg Yàlla, Yàlla bu la xewalee sañ ngaa waxtaanee xewalam, ndax nag wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Ah, Yàlla waxul loolu. Ah kay, Yàlla nee na su ma la defalee xewal waxtaane ko. Sëriñ Tuubaa nee na wajal kitaabati min sal yawmi fawqa salaatin xubilat wa sawmi. Yow Yàlla sama xaside yi na nga ko def mu féete kaw julli gu ñu nangu ak koor gu ñu nangu. Yonent bi saa sam nee na ñaari rakka boo ko jullee te génnoo julli gi, seeraam aram na safara. Ñaari rakka képp, xam nga ne ñaari rakka moom du julli farata, benn julli moo nekk ñaari rakka julli farata mu julli suba. Kon bu nee ñaari rakka boo ko jullee te génnoo julli gi, seeraam aram na safara, naafila taxoon ba nu wax. Ñu bari ci borom xam-xam yi foofu ñu ko féetale naafila la, waxuma la julli farata de, waaye naafila nga julli ñaari rakka képp te génnoo julli gi, seeraam aram na safara. Jullee ko jafe, julli rawatina gu ñu nangu nag ak a jafe. Yonent bi saa nee na nit dina jullee jullee ba noppi, malaaka mi jël julli gi, ni nga xamee ne si yére yi nga sol ba mu xar soxlaatoo ko ay morso la, na nga koy jële sànni ca sën ba. Malaaka mi taxañ julli gi ñëw ne la ko xëpp na la Yàlla nee sa julli gi solo ma ci dara, ndax génn goo génn rek Julli gi. Ndax nag bu fi xajan tey, bu fi xajan. Xam nga takbiratul ihram, allahu akbar, allahu akbar, yaa jàlla, yaa jàkkaarloog Yàlla, danga koo bañ ba dangaa jublu xebla, yëkkati sa ñaari loxo. Lan lay wane? Yëlëbu naa, yoratuma dara, xamatuma dara, amatuma dara, dara màggatut, du alal, du doom, du lenn. Allahu akbar, Yàlla yow yaa gën a màgg lépp, bàyyi naa ñépp, bàyyi naa lépp, sama xel ak sama jëmm ak samay cër jox naa la ko. Ah waaw, xel mi dem feneen, war nga di ah nañ waxante dëgg rek. Jullee ka jafe, julli ak a jafe, waaye Sëñ Fallu mu baax moo ci dimbali woon rek. Bu julli jafe na, waaye mu nan nangu rek, nan nangu rek, nangu rek am solo, waaye jullee ko jafe. Sëriñ Tuubaa nee na sama xasida yi moo gën a kawe julli ak woor gu ñu nangu, gu ñu nangu, koor gu ñu nangu, julli gu ñu nangu. Sëriñ Tuubaa nee na sama xasida ko ëpp doole, moo ko féete kaw. Sëñ Alaaji Mbàkke ci téeréem bayt bi mu cesee dane lii doy na waar, lii doy na waar, sama xasida yi moo kawe, gën a kawe julli ak koor gu ñu nangu. Waaye bu mu tee ñu julli nag, nañu julli. Mu ne ya mu dalee ci ne wa min naqbal maliki hurufi qaidatan lil birri wal maarufi. Wa min yaqbal maliki hurufi qaidatan lil birri wal maarufi. Yow Yàlla, sama xasida yi, sama araf yi nii, nangu ko mu mel ni lan? Mbaax, lépp luy baax rek, lépp luy baax na sama xasida taxaw taxawaay boobu, waaye lépp luy maaruuf na sama xasida yi taxaw taxawaay boobu. Kon ñu may ñu teew rek, ñu mottali tuuti rek, woylaat xasida yi. Xasida yi ñu fi dajale rek ci lañuy waxtaan. Mu ne xasida yi bokk na ci ay njariñam. Sëriñ bi ne waj al tawaalifiya misla murshidi wa badani saxih wa qalbi arshidi. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne képp ku fi mas a nekk di woote jëme ci Yàlla, te Yàlla def sa woote bébé, Yàlla def ci barke ba nit ñi di baaxe ci yow, di juwe ci yow, di texee ci yow, sama xasiida yooyu na gën a gaaw kooka ci jubal ak baaxal ak texeel. Xasiida yi Sëriñ Tuubaa yi ñoo gën a gaaw sayxu tarbiya, ñoo gën a gaaw sayxu tarqiya. Jàngeen ko ci xasida yi. Kon xasida yi jëfi yonent la ñuy jëf, jëfi yonent. Xasida yi jëfi yonent la ñuy jëf. Yonent lan lay def? Day baaxal, day texeel, day jubal, day jubal, da lay tàggaleeg mooy Yàlla, tàqale la ak topp Yàlla, dindi ci yow lëndëm def ci yow leer, dindi ci yow texe di def ci yow texe, dindi ci yow bon def ci yow mbaax. Xasida yi taxawaay boobu la ñu taxaw. Wajal tawaalifiya misla mursidi Wa badani saxi wa xalbi arshidi. Te it noonu la ñuy maye wér-gi-yaram, te it noonu la ñuy sellale ab xol. Boo demee ci mbindam Sëriñ Alaaji Mbàkke moomu, mi ngi ciy wax biir boo xam ne ni sëriñ bi dafa wax ne su ma jógee dem ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek, lépp lu doon miti sama yaram Yàlla damay tàqaleeg loola. Sëriñ Alaaji Mbàkke bu waxee dane man, dane moom Sëriñ Alaaji Mbàkke mu ne man da xam naa ci dara. Kon xasida Sëriñ Tuubaa yi dalay jox wér-gi-yaram, di la jox kattan, di faj say aajo zahiran wa baatinan. Bu ñu ko temps bi mayen tuuti rek loolu dinañ ci gën a dugg. Kon xasida yi nan ko fonk, nañ ci jublu, nañ ko màggal, nañ ko sellal, te di ko def, def ko rek ngir liggéey Sëriñ Tuubaa, bañ ko def ngir lenn lu ngir liggéey Sëriñ Tuubaa rek. Ku la ci raw raw na la, ku la raw ci xasida rek raw na la, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa la, liggéey Sëriñ Tuubaa la. Te Sëriñ Tuubaa nag ko dara liggéeyal la nag, koo xam ne malaaka yi ñu ngi lay liggéeyal, jinne yi ñu ngi lay liggéeyal, te liggéey bañ lay liggéeyal dañ ciy sàkku barke ak yokku ak dooleeku. Malaaka daraja ji ko Yàlla jox, nga xam ne xalaquhum min nuun rabbuhumul baaxi bila takdiiri, laa yasuuna allaaha maa amaruhum wa yafaluuna maa yumaruun. Malaaka Yàlla du ko bind ci leer, amul bànneex, amul naqar, du moy Yàlla, du lekk, du naan. Kooku ku muy dem ba dina liggéeyal ngir sàkku ci yow barke ak tuyaaba ak yokku, kooku wax dëgg Yàlla doomu aadama taxu ñuy wax. Waaye jinne yi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu gëm Yàlla nekk ay jullit, seen daraja ak seen maqaama ni mu toll fa Yàlla, ku ñuy liggéeyal te liggéey ba ñu ci yokkoo, kooku waxatuma laa nun. Sëriñ Tuubaa moo ko wax de, dafa wax ne wahab liman xadamani ihsaana malakan aw mastoran aw insaana. Foofu ci loolu li ñu dégg ne kon malaaka yi dañ koy liggéeyal, jinne yi dañ koy liggéeyal. Waaye nag la nga xam ne moom la digg ca liggéey ba, loolaa jaral lijjanti, ndax ihsaan la wax. Ihsaan nag ci gàttal rek, pour firi ihsaan ci gàttal rek, mooy lépp lu yiwu àdduna, lépp lu yiwu àdduna, lépp loo xam ne doomu aadama dina ko soxla woo ci àdduna ci lu baax, mi ngi ci biir. Waaye lépp lu yërmande àllaaxira ak teraangay àllaaxira ak teex àllaaxira mi ngi ci biir. Loolu moo tax aaya boobu ba mu wàccee wax nañ ne rabbana atina fi dunya xasana wa fi laaxirati xasana wa qina azaba naar. Keroog ba mu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ni mu wuy ji Yàlla moo ëpp ci ay ñaanam, ndax daal dajale lépp. Sëriñ Tuubaa nag nee na ku may liggéeyal Yàlla dalay defal ihsaan. Te yaakaar naa ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa lu ci gën a màgg jaare ko ci xasida yi, xasida yi de màgg nañu. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa te jaare ko ci xasida yi màgg nañu de. Sëñ bi muy tàmbali ndeysaan muwaahibu bayit bu njëkk woowu mu tàmbalee rek, buñ ci yeman mu doy sëkk. Bismillaahi yan mu luhaa'i bila manaahi wala intihaa'i. Waa sëñ bi loo xam ne ni bët ba set mu yokk, loo xam ne ni bët ba set mu yokk, te amut fu muy yem te du jeex. Loolu kenn mën naa xam nu muy toll.
Loolu sëriñ wax ci bési woowu de. Te nag wéer ko ci Yàlla. Bismillahi yan moo luhaa yi, yan moo day màgg. Lan mooy màgg? Luhaa yi samay may. Ci lan lay màgg? Ci bismillahi. Samay may dafay yokk di màgg ci tur Yàlla woowu di bismillahi. Bilaa man naahi, amul kenn ku ko teree dem wala intihaay te am fu mu yem. May yoo xam ne ni bët ba set mu ngi yokk, kenn mënu koo fekk te amul fu mu yem, day yokk toujours. Loolu ko xam fu mu toll. Kon nañu dollee góorgóorlu ci xasida yi. Boo demee ca Jaalibatul Maraqib, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wajal xilaami wa midaadi lil ilah wa li rasuli junnatan an kullillah. Wajal li wajhal karim xatti barakatan li siri saa tahatti. Wajal bi jaahil Mustafa hurufi min asamil bururi wal maarufi. Wajal bihi nasmi fawqa sawmi wa xayrihi min maaniati lawmi. Demee sax ci ba ci biir naa wadfa bi qabla tawajjuhi lahin ila siwa qaari'ihi antal mu'in. Bay yooyu ma jàng yépp mu ngi ci Jaalibatul Maraqib. Samaytuha Jaalibatal Maraqibi, loolu rek doy na sëkk. Fi aajilin ka aajilin li raaxibi. Samaytuhoo, tudde naa ko moom téere bi. Nan laa ko tudde? Jaalibatal Maraqibi.
سميتها جالبة المراغب في آجل كاجل للراغب. سميتها جالبة المراغب في آجل كاجل للراغب. قد انصرفت للمراد قائلا ما صفائي بائتا أو قائلا. واجعل بي نظمي فوق الصوم وغيره من مانعات اللوم. وقلد التبشير والتامينا لي أبدا ما ردا آمنا.
Bu la neexee nga ne samaytuhu, bu la neexee nga ne samaytuha. Tudde naa ko, nan laa ko tudde? Jaalibatal Maraaxibi. Li nga xam ne moo lay xëccal di la ñoddil lépp loo xemam. Li nga xam ne moo lay ñoddil di la bijjil di la xëccal lépp loo xemam. Ci fan? Fi aajilin, fii ci àdduna ak alaaxira. Fi aajil, aajil ak aajil, muy tey ak ëllëg, muy àdduna ak alaaxira. Lépp loo xemam, lépp loo bëgg, Sëriñ Tuubaa nee na Jaalibatul Maraaxib dala koy jox ci àdduna ak alaaxira. Waxfir yaa xafuur li qaarihi wa alin bihi nafuur. Sëriñ Tuubaa nee na kii jàng Masaalik Jaalibatul Maraaxib, yow Yàlla jégal koy bàkkaaram, jégal koy bàkkaaram. Kuy jàng Jaalibatul Maraaxib Yàlla jégal say bàkkaar. Sëriñ Tuubaa ko ñaan ci xasida defal na ko. Wahab liman yaqra'uhu maa yaxbitu fihi siwaahu yaa jamilan yunshitu. Sëriñ Tuubaa nee na kii jàng ma Jaalibatul Maraaxib moom na nga ko defal loo xam ne nii keneen ku dul jàng maraaxib dana ko ca ñee. Kuy jàng maraaxib, ku dul keneen ku dul jàng maraaxib am nga loo xam ne nii kuy jàng maraaxib yow da nga ko ca ñee te yow amoo ko. Waxatuma alayhi min sunubi yaa maali an bi jaayi zanobi. Kuy jàng maraaxib bàkkaar bu yow yaa Yàlla sippil ma ko bu mu dese bàkkaar. Ca tàmbali ba waxal li man yaqra'uhu barakatan wa saadatan wa afiyata daarayni. Kii jàng maraaxib may ko barke ak texe ak mucc ak àdduna ak mucc ak àllaaxira.
Kon xasida yi daal nan ko fonk, nan ko teeg suñu fukki loxo, nañ koy jàng te yéene ci liggéey Sëriñ Tuubaa rek, yéene ci ak defaru rek. Ndax ba mu jógee di defar sunu maam ya, tubaab bi gàllankoor ko, la mu doon def ci maam ya Yàlla defal ko ko ci xasida yi. Am na ku ko doon wax ci ñu doon waxtaan léegi, suñu maam ya Seex Ahmad Bamba seexaloon, na mu leen seexale woon, la mu defan ci ñoom, barke ba ca ñoom, leer ga ca ñoom, njub ga ca ñoom, wallaahi la asim ku jàpp ci xasida yi te bañ ko bàyyi am ko. La mu doon tarbiya Yàlla defal na ko ci xasida yi, rafaatal ko ci bépp fànn nag ak lépp lu mënti doon. Kon ku la raw ci xasida yi raw na la. Nañ ci dollee góorgóorlu, ab soññal rek, yéen a ngi ci, yéen a ngi ci, ku ne xam ne yéen a ngi ci, waaye nañ ci dollee góorgóorlu, gën koo jox itte, te xam ne àdduna jeex na ba noppi. Ndax loo xam ne nii yow bi ngay dikk fi nga ko fekk te da ngay dem bàyyi ko fi, loolu war nga xam ne yow moomoo ko, amoo fa dara. Kon warul laa gënal la nga xam ne bu dikkee du jeex, te mooy àllaaxira. Te nag wal aaxiratu day xayrun wa abqa, àllaaxira de moo gën te mooy des. Kon àdduna day jeex. Kon nag li nga xam ne day jeex, buñ ko jëndee mukk mukk wala nga xam ne dul jeex. Laa tashtari dunya bi uxraa yaa fata man baa nuurin bi dujaa fa sa yëndamu. Te nag damay faral di wax ne xasida ak ihdi way wa ca mujj, ihdi jami'ana siraatal mustaqim, way wa ca mujj, yaa sa siraatil hablana hudan bihi yaxbituna man xablana. Gis nga fekk àgguñu foofu, àggaguñu. Te sëriñ bi lu mu bind ci xasida Yàlla def na ko de. Lan la wax foofu? Yaa sa siraatal mustaqimi hablana, yow mi nga xam ne yow Yàlla yaa moom siraatal mustaqim, yaa ko moom. Ndax Yàlla siraatal mustaqim moo ñu ko rëddal, te ku ci jaar moo la ci jaarale. Mu ne ko nag yow mi nga xam ne yaa ko moom, yow Yàlla, hablana, Yàlla nag ñu may. Te nee naa la Sëriñ Tuubaa bu nee Yàlla may ma, Yàlla nag ma may, Yàlla da koo may ba noppi, da koo def ngir ormaal ak sant Yàlla. Waaye lépp lu mu ñaan Yàlla, Yàlla may na ko ba noppi. Lan la ko ñaan? Hudan bihi yaxbitu naa man xablanaa, njub boo xam ne nii ñañu jiitu woon dañu ciy ñee. Maanaam fekk ña doon ànd ak yonent yi, saaba yi laa wax de, ña doon ànd ak yonent yi di xeex ak a xare, fekk ñeewuñu ni ci ñu njub, xamal ne ak seegunu. Sëriñ Tuubaa ñaan na ko te Yàlla defal na ko. Te loolee mu ñaanal Yàlla la ko Yàlla defal ca maam Cerno Birahim, defal ko ca sëñ Daaru Asan Njaay, defal ko ca maam Seex Ibra Faal, defal ko ci ñëpp. Kon loolu jugu fi, bu nu góorgóorloo am ko. Sëriñ Tuubaa li mu yor du jeex, du xaaj, du yëngu. Sëñ Abdoulaye Mbacke Mbaye dafa wax ma sa wax ne mboolem may yi ngeen gis day fii ci àdduna, xiiwal yi ngeen gis fii ci àdduna, ndabi àllaaxira yaa fees bay baawaan, lay baawaan rek mooy tuur ci àdduna, moom ngeen gis. Waaye te sëriñ, ndax Sëriñ Tuubaa àdduna mësu koo tax a xëy, àdduna mësu koo tax a gont, kon àllaaxira ko tax a jóg. Mu ne xam naa loolu tax day lu ne de nit nekk fi jàmbat, waaye déggatuma fi kenn ko jàmbat mbiru àllaaxiraam. Da ngeen a xam ne àllaaxira Sëriñ Tuubaa gàddul na leen ko. Kon nag ni mënu gàddule àllaaxira la nu gàddule àdduna. Nan doolee sant Yàlla bu baax a baax te bañ a yàkkamte. Ay ndaw ngeen, bu leen yàkkamti, bu leen yàkkamti. Ndaw day muñ tey góorgóorlu te bañ a yàkkamti, ndax boo yàkkamtee mën na laa jubal ci loo dugal ci loo war te dugg, te lépp a ngi sa kanam. Ngeen dollee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, fexe yi leen ba bu ngeen wéetee na ngeen gore, Su ngeen nekkee ci biir, bu ngeen wettul itam na ngeen gore daal. Su ngeen wetee gore leen, su ngeen wettali koo gore leen. Te xam ne àdduna bii lépp lu fiy njariñ, ki doon waxtaan léegi wax na ko, mi ngi ci loxo Sëriñ Tuubaa, te ku topp ci ginnaawam la ci sëb cër dina la ko jox. Kon bu leen yàkkamti, bu leen yàkkamti. Lépp loo gis ci àdduna bi Yàlla def ko muy xiwal, da koo def ngir terale ko doomu aadama, muy lu lew ci moom. Li nga xam ne nag yow a tax Yàlla andi ko fi, loola waroo daw ci ginnaawam. Te kenn ku nekk la ci sëb cër foo nekk dina la fa fekk. Kon nañu ànd ak dal ak ngor ak taalibe ak jom ak fulla. Ñi ci war a barkeelu bari nañu, te kenn ku nekk am nga ci ab cër. Kon noo ngi gàttal foofu suñu kàddu di wax ne Yàlla na nu Yàlla ma ñu fekk ay ati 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 yu bari, te at mu dikk Yàlla na gën a, maanaam Yàlla na xeeb at ma nga xam ne moo weesu wan. Yàlla nañ ko Yàlla defal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, barke sal xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.